Bismillahi irrahmani irrahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Bokki sunu waa kër maam Sëriñ Afiya Ahmadul Muxtaar imaamul muttaqin, noo ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullah, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balu àq bu baax te di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu boole nu jéggal te boole nu nangul. Di wax ne dellusiwaat noonu ak yéen ñu nu ko baaxoo ci ajuma bu jot ci guddi gi, ci fas yéene jéem a tontu yenn laaj yi diine yi fi rot. Ñuy fàttali ne laaj yi ñu ngi koy tontoo ci mazhabu imam Malik bi nga xam ne ci lañu sëriñ bi digal ñu balloo ci suñu àtte yi diine. Di sàkku it ci borom xam-xam yu baax yi fi nekk, lépp luñ ci dégg rek lu mat a jubantiwaat ñu jubanti ko ngir njëriñ li gën a matale. Jërëjëf. Bismillah. Laaj bu njëkk bi, mbokk bi daa wax ne moom ci koor gi ilimaan da ko doon jiite naafilay guddi yooyu ñuy julli, waaye bi mu demee ba ci ràkk bu mujj bi, muy ràkk bu wiitar bi nga xam ne benn ràkk lay doon, bi ilimaan jàngee faatiha daf cee teg lixlaas, teg ci fàllaxi, daal di fàttee jàng naasi, daal di rukkoo. Bi mu demee ba nga xam ne sëlmal moo des nag, mu sujoot ñaari sujoot, mel ne daal kuy defar naasi boobu mu bàyyi. Waaw, bi mu koy sujoot nag am na ci ñi muy jiite ñu ko ci topp, am ci ñoo xam ne toppuñ ko ci. Waaw, muy laaj nag ndax ilimaan noonu mu def noonu la, ak ñi mu doon jiite te sujootuñ bi muy sujoot ñoom itam ndax niñ def noonu la. Ñu di ko tontu ne li gën a wér ci mazhabu imam Malik mooy jullig naafila aw saar du ca sunna, dañ ko caa sopp rek. Te moom ginnaaw jàng na fatiha teg ci lixlaas, lixlaas aw saar la, fàllax it aw saar la, kon bàyyi gi mu bàyyi naasi moom jërutoon moo di ko sujootal. Li gën a wér ci mazhab bi nag mooy ku sujootal loo xam ne sujoot waru ca, sa julli day yàqu. Waaw, Cheikh Khalil bi muy lim yi yàqu julli nee na wa bi sujudihi li tarki fadilatin, ku sujootal lu ñu sopp sa julli yàqu na. Loolu mooy li gën a wér ci mazhab bi, donte nag am na yeneen wax yu ci am. Waaw, bu ko defee bu dee dañoo sukkandiku ci wax jooju nga xam ne moo gën a wér nag, kon dañuy jàpp ne ilimaan wiitaram boobu yàqu na. Dégg nga, su ko defee ña ko ca toppit, dégg nga, ñoom itam seenu julli yàqu na, bu fekkee dañ ko def ci tayeef wala ñu def ko ci ak ñàkk xam, ak ñàkk xam. Waaye bu dee juuma tax ñu topp ko ca moom, seen julli du yàqu. Waaw, ñi su jootut nag moom ni ñu def noonu la. Sa ilimaan saa yoo xamee ne soobu na ci mbir moo xam ne xam nga ne lii du nii, bul ko ca topp. Loo xam ne wër na la ak yokk rek la, bul ko ca topp. Te ñàkk ga nga ko ci ñàkk toppit du yàq sa julli. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne da doon julli ci ginnaaw ilimaan julli gu ëpp ñaar ràkka. Bi ñu jullee ñaar ràkka nag, ilimaan toogul waaye dafa jug taxaw. Ñi muy jiite ci ginnaaw daat koy sàbbaal, wan ko ne kat dangaa war a delsi, te booba taxaw na temm. Ilimaan daal di delsi toog def taaye ja, ñu wéyal julli gi. Mu gis ne nag bi ñu sëlmalee ilimaan su jootu dara. Muy laaj ndax wartoona su jootu baax la wala xab la am nii mu def noonu la. Ñu di ko tontu ne ilimaan bu jullee ñaar ràkka ci julli gu ëpp ñaar ràkka daa war a toog def taaye digg. Bu fekkee defu ko nag, maamu yi nañ ko sàbbaal fii ak ay loxoom wala ay oomam am na ci luy des ci suuf si, am na ci luy laal suuf rek nañ koy sàbbaal. Waaye su fekkee ne loxo ya ak oom ya yépp tàqalikoo nañ ak suuf si moom jërëtu sàbbaal. Waaw, nañ ko bàyyi mu wéy. Su demee bala moo sëlmal mu sujoot sujootub xabla salaam ngir jàpp ne toogaay ba ak taaye ja da koo bàyyi. Loolu sëriñ bi juñu na ko ci aljawhar ne wa in yaqum min rakaatayni xabla an yajlisa man amma fa aydan sabbihan, lakin ida faaraqa ardan bi yadi wa rukbatin faltaqfuhu ya muqtadi. Yow mi roy ci ilimaan, su ilimaan jullee ñaar raaka war a toog, toogut mu jug taxaw, nanga ko sàbbaal fii ak loxo yeeg oom yi am na ci luy laal suuf. Waaye bu fekkee loxo yaag oom ya laalatuñ suuf moom da nga koy topp léegi, waaye dootoo ko sàbbaal. Kon ñoom ba mu jógee ba taxaw temm rek dañoo waroon a jug ànd ak moom. Dégg nga, buy sujoot xabla salaam ca mujjug julli ga ñu sujoot ànd ak moom. Ginnaaw nag ñoom amuñu xam-xam, ñoo tax ñu sàbbaal ko. Xëy na moom itam xëy na xam-xamam des na moom ilimaan, ndax moom mënoon naa wéy rek sujoot xabla salaam, waaye léegi ginnaaw delsi na jóge ca taxawaay ba toog, léegi la taxoon ñu di ko sàbbaal delsi na def ko, kon wàññeetut. Waaye léegi dafa yokk, mooy jug googu mu jugoon ba yàgg taxaw ba yàgg mu toogaat, loolu ak yokk la. Su ko defee nag kon waroon naa sujoot bu sëlmalee sujootu ba'da salaam.
Waaw, ba tey borom xam-xam yi wuute nañ ci ku julli ñaar ràkka toogut jug ba jug taxaw, ñu sàbbaal ko mu jugewaat ca taxawaay ba ñëw toog, wala moom mu yëg ne wàññi na toogaay ba tax moom mu jugewaat ca taxawaay ba ñëw toog, kooku ndax julleem yàqu na wala day sujjóot sujjóotu baax na salaam muy ak yokk rek. Loolu wuute am na ci, ndax am na ñu jàpp ne bu xasee dem ba taxaw temm rek daa nekk ci farata, muy am njàng akub taxawaay, loolu farata la, kon waru ko faa bàyyi di dellu si ci taaya akub toogaay nga xam ne sunna lañ. Nga xam ne ñoom dañuy jàpp ne ku def loolu sa julli day yàqu, waaye wax jooju dëgërut. Wax ji dëgër daal mooy bu jugoon ba taxawit daa dellu si toogit du tee daa yokk rek, sujjóotu baax na salaam la waroon a def. Léegi nag ginnaaw defu ko, dañuy jàpp ne rek julli ga manqué na sujjóotu baax na salaam. Ku bokkoon ci julli ga boo ko yëgee rek nga sujjóot sujjóotu baax na salaam bu dee yor nga laab, ndax baax na salaam moom lu mu yàgg-yàgg mënees na koo sujjóot, waaye ñàkk gaa sujjóot nag du yàq julli ga. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne kii dafa génn àdduna, dafa faatu bàyyi soxna ginnaaw mu toll diggante mu ëmb. Yàlla dogal nag ñu nattale ne ki mu ëmb góor la, xëy na moo tax ñu miraas alalam daal fay bàyyi cërub góor. Ba soxna si wasinee nag muy ñaari doom yu góor, muy laaj nu ñuy def, ñu di ko tontu ne dañuy miraasaat alal ja, ndaxte cër boobu ñu fa bàyyi genn góor lañ ca bàyyi woon xel, te léegi góor ñi ñaar lañ, kon mel na ne seeni boroom xajoowuñ ko. Miraasaat gi nag mën naa bañ a doon di tas alal ji dikkiyaat, waaye jëmmi limu alal ji rek la ñuy jël miraasaat ko. Su ko defee danañ xam lu ñu war a comp ca kenn ku ne ba ñaar ñooña fa des seen cër mat. Noonu rek lay demee. Waaw, lim ba nga xam ne moom lañ miraasoon ñañ ko séddale woon, léegi dañ koy dolliwaat yeneen doom ju góor séddalewaat ko. Su ko defee ñële moom ku ne la nga amoon dana wàññi ko, dana am luñ ca compe jox ko kii nga xam ne moom lañ sóoraale wutoon. Waaw, di fàttalee ne yu mel nii bu amee lii gën rek mooy ñu bàyyi ba aji ëmb ji wasin, ndax ab ëmb moom li ci jamtalu daa bari. Mën naa am lim ëmb faatu na, mën naa am bu juddoo du indi bakkan, mën naa doon góor, mën naa doon jigéen, mën naa doon ñaari góor wala ñaari jigéen wala góor ak jigéen, mbaa mu ëpp ko, ndax loolu lépp mi ngi am. Ginnaaw loolu lépp nag kenn mënu cee dogu, lay gën mooy ñu bàyyi rek ba aji ëmb ji wasin ñu doog a miraas. Su dee nag da caa am ñu yàkkamti lool wala ñoo xam ne buñ miraasu danañ loru, ñoom mënees naa xool la ñuy soxla, buñ leen ko joxee wala ñu jëmee ko ci ñoom it ñu bind ko ba nga xam ne buñ egsee ca miraas ma dégg nga ñu jëlaat ko ci ñoom. Waaw, su matee lañ war a am baax na, su ko yéesee ñu dolli leen, su ko ëppee it ñoom ñu delloowaat la ëpp. Defe naa noonu daal mooy yoon wi gënoon, loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom day dégg ñu ne ku faatu fii ak miiraasuñ ko rek du tàlli. Mooy laaj loolu ndax am na sukkandikuwaay. Ñu di ko tontu ne ñun dey loolu jànguñu ko ci téere yi, wax dëgg Yàlla dégg nañ nag wolof yi di ko wax rek, mel na ne ci waxi wolof yi siiw daal la bokk, waaye amul sukkandikuwaay bu dëgër bu wér buñ koy mën a bu koy mën a saxal. Waaw, loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj mu ne daa dégg ñu ne ku woor ba koor gi jeex ak kooram dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf feek joxewul asakaay murum koor. Muy laaj aj googu moom mooy lan ak it ndax loolu wér na am déet. Ñu di ko tontu ne loolu ab xadis la, waaye xadis bu wérut. Ñu koy nettali nañ xadis bi mi ngi jaar ci Jarir ibn Abdillah, moo ko nettali ci yonent bi, mu wax ne weeru koor dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf, kenn du ko yëkkati lu dul ne borom daa joxe asakaay murum koor. Waaye borom xam xadis yi li ëpp ci ñoom dañ ne wérut, ndax ñi doon nettali xadis bi daf cee am ku ñu réere koo xam ne majhul la, xamuñu ko. Bu fekkee lim laaj na nag lan mooy aj googu ak koor nañ koy aje, mooy rek duñ ko yëkkati mu dem ci sunu borom rek fii ak borom joxut asakaay murum koor, mooy duñ ko nangoogun, ndax jëf buñ ko nangoo dañ koy yëkkati mu dem ci sunu borom. Waaw, loolu rek mooy maanaam aj gi. Waaye nag xadis bi bul ko jàpp Wérut. Li wér daal mooy xadiisu Abdullah Ibn Abbas bi nga xam ne moo wax ne joxe asakaay muurum koor day setal ak koor, da koy setal, laabal ko, sellal ko ci loo xam ne xëy na ay rëcc rëcc yu amoon ci biir koor gi la ci nit ki. Waaw, zakatul fitri tuhratun lis-saa'im min ar-rafasi wal-laghwi ila axiril xadis. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj mu ne ndax xam nañ ci sharia julli goo xam ne rukon yi ak sujjóot yi ak taaya ja dañ cey wax leneen lu bokkut ak lii ñu xama, lii ñu miin a wax ci julli. Ñu di ko tontu ne bu fekkee daa jubloo wax yeneen baat yu bokkut ak yii, baat yooyee su dee seen maxnaa ca rukon daa jëm ci sant Yàlla ak sàbbaal ko, bu dee ci sujjóot daa jëm ci sàbbaal Yàlla ak ñaan, bu dee ci taaya daa jëm ci seere ne Yàlla rek ay buur, yonent Yàlla Muhammad ndawul Yàlla. Su fekkee ne baat ya muy wax daal maxnaama buñ ko tekkee ci loolu la jëm, su boobaa loolu xam nañ ko ci sharia, ndax baat yi ñuy wax nekkul ne rek force force rek moom la ñu war a wax, kenn du wax yeneen. Yonent bi daa santaane woon rukkoo ñu ciy màggal Yàlla, sujjóot ñu ciy ñaan, taaya moom mooy ngay seere rek ne Yàlla rek ay buur, yonent Yàlla Muhammad yonent la. Bu fekkee daal la nga wax, baat ya nga wax buñ ko tekkee loolu lay firi daal, kon xamal ne loolu moom sharia xam na ko. Waaye nag bu fekkee day baat yoo xam ne buñ ko tekkee tekkiwul loola, jëmul ci maanaam jëmul ci loolee, kon loolu moom sharia xamu ko. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ama ruku fa azimu fihi rabba wa ama sujudu fajtahidu fihi biddu'a fa xaminun an yustajaaba lakum. Bu ngeen rukkoo di leen màggal Yàlla, bu ngeen sujootee góorgóorlu leen ci ñaan, ndax yay na lool ñu nangu seenu ñaan foofu ci sujoot bi. Kon rukkoo ak sujoot, rukkoo sàbbaal ak sant Yàlla, sujoot sàbbaal ak ñaan, dégg nga. Taaye moom seere na Yàlla rek kay buur, yonent Yàlla Muhammad yonent la. Su dee daal la waa ji wax buñ ko firee foofu lay dellu, nga xam ne loolu moom xam nañ ko ci sharia. Waaye bu dee dañ cey wax leneen nag lu bokkut ak loolu, loolu xamuñu ko. Baaxoon na nag mu wax ñu la muy wax lu mu doon ak lu muy tekki, loolu moo doon gën a yombal tontu laaj bi. Loolu moo tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj mu ne Yàlla da ko wërsëgale ay Seex, muy ñaari doom. Biñ demee ba ca bisu tudd ba nag, benn gàtt rek la am, muy laaj nu mu koy lijjantee. Ñu di ko tontu ne benn gàtt boobu da koy reyal kenn ki, te ki ci des mu jàpp ne amagul ab gàttam rek. Waaw, waaye li wér ci borom xam-xam yi ñoom ñëpp gisuma ci ak wuute, mooy ñoom dañoo jàpp ne ay Seex ku ko Yàlla wërsëgale it faaw nga reyal kenn ku nekk ab gàtt. Waaw, loolu Ibnu Habibin ci nettalib Albaaji, Ibnu Habibin loolu nettali jële ci imam Malik. Ku Yàlla wërsëgale ay Seex ñaari gàtt lay wut. Waaw, kenn ku ne mu tuddee ko benn gàtt, ginnaaw moom benn la am nag, dégg nga, na ko reyal kenn ki. Waaw, bu ko defee ki ci des ñu jàpp ne rek amagut gàtt bu mu ko reyal. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam.